Talla dégage.
Ah, mbokki Malika, ki ñu doon xaar agsi na, Mouhamadou Abdallah Ba di Ahmed, futur maire, le choix du peuple, le plus jeune candidat à Malika.
F4F Record.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Doomu Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi. Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Kuy defar Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi. Lamp yépp dinga ko taal ñu tàggoog lëndëm. Malika ngi àndandoo, ñi ngi lay gërëm. Nawetaan yi bu jotee nga def ci dërëm. Jigéen ñaa ngi lay gërëm, wurus du përëm. Amet doomi garmi nga, suñuy carte yaay borom. Meer xale, ne leen ma meer xale, meer xale, ne leen ma meer xale. E bul fëgg sa dënn, bul gaaw ne mana, lii lépp yaaya ko waral. Boo nee mana, keneen ku ne ak man, bu dul yow du moom. Ku yëngal, Amet a yëngal. Amet doomu Malika moom moo yëngal. E kuy yëngal, Amet a yëngal. Amet doomu Malika moom moo yëngal. E ñun dama ragal defet, duma ànd ak meer bu amul caaj. Dañoo ragal defet, duñu ànd ak meer bu amul caaj. Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Doomu Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi. Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Kuy defar Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi.
Wow, yeah, ok. Yeah, élection locale, jënd sa carte bu loxal, voté la Ahmed mu changé sa dëkk bi, dëkk bi waruñu loxal. Waaw, ni lañ koy defee, gagné wala gagné, match nul yàlla tere. Mairie kese la ñu soxla pour yow, liggéey la ñu woote, taalu ñu coow. Étudiant bi nee na soxla na bourse te mbalit bi su koñ bi war na fi jóg. Mais bi xëy fajo soxla na lampe te poto lampe mu dul samp sa koñ. Taat taat ba ci sonn papa mama fa waruñu toog, liggéey kese la ñu woote. Fexe defar dëkk bu ñu dëkk changé, ku koy defar Ahmed kese la ñu wóolu. RV si kaw nii lañ koy defee, changé Malika bi non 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 warul jafe. Votel suñu candidat bi, ñeneen ñi nga zappé. Oh.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Doomu Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi. Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Kuy defar Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi.
La politique ne se résume pas à l'engagement d'un homme.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na.
C'est un ensemble de comportements éthiques au service de la communauté.
Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi.
Mouhamadou Abdallah Ba est la très bonne nouvelle des prochaines joutes électorales.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Kuy defar Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi.
Il est clair qu'il est cette étincelle qui fera jaillir définitivement le changement à Malika.
Ndox mu taabi ku koy dindi, Ahmed moo koy dindi. Marché maag ku koy defar, Ahmed to koy defar. Étudiant yi ku ñu àndal, Ahmed la ñu àndal. Ouvrier yi ku ñu àndal, ay Ahmed la ñu àndal.
Ah, mbokki Malika, ki ñu doon xaar agsi na, Mouhamadou Abdallah Ba di Ahmed, futur maire, le choix du peuple, le plus jeune candidat à Malika.
F4F Record.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Doomu Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi. Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Kuy defar Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi. Lamp yépp dinga ko taal ñu tàggoog lëndëm. Malika ngi àndandoo, ñi ngi lay gërëm. Nawetaan yi bu jotee nga def ci dërëm. Jigéen ñaa ngi lay gërëm, wurus du përëm. Amet doomi garmi nga, suñuy carte yaay borom. Meer xale, ne leen ma meer xale, meer xale, ne leen ma meer xale. E bul fëgg sa dënn, bul gaaw ne mana, lii lépp yaaya ko waral. Boo nee mana, keneen ku ne ak man, bu dul yow du moom. Ku yëngal, Amet a yëngal. Amet doomu Malika moom moo yëngal. E kuy yëngal, Amet a yëngal. Amet doomu Malika moom.
Toog, kaay eggale liggéey bi.
Wow, yeah, ok, yeah, élection locale, jëndal sa carte bu loxal, voté la Ahmed mu changé sa dëkk bi, dëkk bi waruñu loxal. Waaw, ni lañ koy defee, gagné wala gagné, match nul yàlla tere. Mairie kese la ñu soxla pour yow, liggéey la ñu woote, taalu ñu coow. Étudiant bi nee na soxla na bourse te mbalit bi su koñ bi war na fi jóg. Maire bi xëy fajo soxla na lampe te poto lampe mënul samp sa koñ. Tata da ci sonn, papa mama sax waruñu toog, liggéey kese la ñu wote. Fexe defar dëkk bu ñu dëkk changé, ku koy defar Ahmed kese la ñu wóolu. RV Sika, nii lañ koy defee, changé Malika bi, non non no, warul jafe. Votel suñu candidat bi, ñeneen ñi nga zappé. Eh, oh.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Doomu Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi. Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Kuy defar Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi.
La politique ne se résume pas à l'engagement d'un homme.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na.
C'est un ensemble de comportements éthiques au service de la communauté.
Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi.
Mouhamadou Abdalaye Ba est la très bonne nouvelle des prochaines joutes électorales.
Meer xale lañu doon xaar te yegsi na. Kuy defar Malika lañu doon xaar te yegsi na. Kaay ci suite bi toog, kaay eggale liggéey bi.